Ngi nuyu kilifa yi fi nekk, di jégalu ci kàddu gi nga xam ne ñu ngi koy yëkkati ci seen kanam ngir gàttal rek ak njëkkante waxtu wi. Sëriñ Mbàkke bi waa daayiratu Tazawudu Sixaar tànnee, kon tànn bi ñu tànn juum ñu, ndax li ñu fi teewlu jàpp naa ne taaliq bay ci bayit lay doon, waaye xanaa jéem a tënk rek ci ne nit dañ koy defar la ko dale ci yonent yi bi ñu fi nekkee, te yonent mooy ki gën ci nit. Njaboot yañ daan am dañ leen daan defar, dañ daan ñaanit ngir am njaboot bu baax, njaboot boo xam ne dañuy jariñoo seen bopp di jariñ seeni bokk. Sëriñ Tuubaa dikk ci loolu, ñaanaat ko fettali loola: wahab lanaa dhurriyatan tudiimu al amala saaliha yaa qadiim. Kon loolu du lu woyof ni ko sëriñ bi waxe. Njaboot bu baax ci la lépp nekk. Wolof daf daan wax ne ñetti xul yi te mooy wax ju bari, ñetti xul yooyu ñoo yor àddina, mooy xuli asamaan, muy li ñu fi Yàlla bàyyi ñu mën koo jariñoo, muy suuf si ak ndox mi jóge ci asamaan di dënn yow muy àndal ak yooyu. Xuli cin te mooy fexe ba njaboot gi am lu ñu mos, ak xuli borom kër te mooy di jubbanti njaboot gi. Ñetti mos yooyu nag bu ci dara amatul rek àddina tukki na. Wax na itam ne itte yi ñu war a ittewoo njaboot gi ak liy daw ci seen biir. Wolof di ko wax ne ñaari matu ko yoo boole mu ëpp ko. Bu dara amee nga banaliser ko ne li amatu ko, ëllëg loola ñëw faw dana ëppi loxo ñépp toog di ko lijjanti. Kon lu nekk nañ koy bàyyi xel di ko régler ca jamono yi mu waree. Mën nañ cee jàngatit ne ku bëgg ak jaamu Yàlla wala lu baax, da ngay fexe ba la ngay jëfandikoo doon lu lew, doon lu baax, ngir jaamu Yàlla mënee su ko defee ci loo xam ne dafay araam wala sosuwaay ba doon lu baax. Njaboot gi it ñu sàmm leen ba bu yokk di ci am mu doon la lislaam santaane, charia tëral ko, te mu bañ a doon ci ay caaxaan. Beneen bi nga xam ne wax nañ ko muy borom ñaari tur yi ni ñu ko gën a miine, loolu it doon loo xam ne woyofut, ñu gën koo bàyyi xel, gën it bañ ko, gën koo jébaane ba kenn dootu ko ñemee tudd. Waaye itam xale yi nga xam ne ñooy ñëw ëllëg te war a yor àddina, mu dikk nañ ci lu doy waar, muy communication wala i'laam, te la ci gën a siiw ci jamono ji mooy internet. Ñu yombal ko lool, mu bari lool ay njariñ, waaye mu bari lool it ay loraange yu mën a jural nit. Boo duggee ci li ñuy wax Facebook, da nga koy fekk ay xale yu tuuti ñoo xam ne dañuy ubbil seen bopp profil, ubbil seeni doom profil. Da ngay gis xale boo xam ne sax ci nàmp la toll, ñu ubbil ko profil di ko wan yëf yi nan lañ koy defee, nga di ci gis yu doy waar. Man mii rek démb am na ku ma ci doon jokkool, lam ma njëkk a wax ba mu bindee mooy sali bro. Ma ne ko salaamaaleykum, mu ne ma naka koor gi? Ma ne ko maa ngi sant.
Mu ne ma xanaa koor gi defal na la bagage. Xoolal ma yi façon waxe. Te loolu inbox la, mooy dafa bind ma tontu ko. Da ngay gis koo xam ne ca sàkketu buntu këram lay taf fàng bind ne xanaa xam nga. Yooyu mag ñi xamuñ ko woon. Te ay mbir la yoo xam ne ñi ngi koy bàyyi muy dem, dafay mujj orma dootu amat ci diggante nit ak keneen. Te bànneex li koy suuxat mooy waxi caaxaan. Waxi caaxaan yooyu lii di internet ak moyen de communication yi am moo koy suuxat, ndax nit ak nit bu taxawee ndoxum bët nekk ci am kersa tuuti, am na lool nit ñemewut a taxaw ak nit di ko wax. Waaye su fekkee ne am na mbañ gàcce bu dox seen diggante, mu bind nga tontu, mu bindaat nga tontu, loolu fa muy mujj ci tas seen àddina lay jëm. Kon daal sëriñ bi la Yàlla waxoon ci wa min ayatihi an xalaqa lakum min anfusikum azwajan li taskunu ilay wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma inna fi dalika la ayatin li qawmin yatafakkarun. Njaboot nan la war a mel? Mooy ki nga xam ne mooy daw di dem di dikk, su dikkee na fekk soxna su ko mën a dalal, su mën a yar njaboot gi, seen diggante la fay dox nekk cofeel ak yërmaande. Kon bu boobaa dëgg-dëggi njaboot am nañ ko, te mooy gan njaboot, mooy njabootu Seydina Ibrahim. Nga xam ne ci yonent yi am na ci ñoo xam ne seeni doom ña nga safara, wala iyaazu billah. Am na ci ay buuri àddina yoo xam ne seeni soxna moo baaxoon, waaye kër Seydina Ibrahima ngir njaboot baax, boroom kër ga day digle la mu war a digle, di teg njaboot ga fa ñu war a tege, njaboot ga nangu faa tegu, te njaboot gi mooy soxna ya ak doom ya nga xam ne moo dox seen diggante. Kon li ñu fi dégg tey jii taatan ko, bu ñu ko déggee dana ci mën a saafara li nga xam ne lu yàqu woon la, li ñu ragal mu yàqu it buñ ko karee du àgg foofu. Waaye lépp mi ngi tënku ci yàqkat yi dañu leen la ñuy def da leen ko jaral. Ay moyens ñàkku fi, jullit yi am nañ lu ñu mën a defe li ñu bëgg, waaye nit boo ne ko bàyyi lii dana ca baax nga ne ko jàppal ci lii. Kon buñ ñu bàyyiloo loolu te ñëpp am ay moyens, wala buñ boolee moyens yi mën a xeex loolu te kenn doxu ci te ñëpp di ko jàmbat, kon la muy tekki mooy wax rek lay doon, waaye ñoruñu. Bu ñu ñoroon danañu ci dox, danañu ci itam wax. Ñi ngi yem foofu rek di jégalu ci guddal gi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñu ngi nuyu mbokk yépp di leen siyaare, di ci jiital kilifa yi, kon Serigne Abdou Samad ak njabootu Serigne Souhaïbou gépp, di leen ndokkeel ci weer bi ak waajtaayu bis bi ñu jëm, di ndokkeel bu baax seeti Serigne Souhaïbou yi taxawal lii ak definu rafet wi ñu ko defee. Waaye Serigne Mbàkke it li ñu sàkk woon ci moom ni mu ko jotale, wax dëgg Yàlla mat na sëkk, leer na nañ fa jazakumullahu anil islaami xayran. Xam naa ak ni ñu sàkkoo ñu gàttal, dinañu tënk rek li ñu doon waxtaanee nag. Lu ko mat la lool, muy njaboot ak jafe-jafe yi ko jamono indil, ay tënk-tënk gàllankoor. Loolu moom képp koo xam ne mukallaf nga, jàngalekat nga, yarkat nga, sam xel dootul dal, ndax yi mu ramassé li muy bari bari su ko waxtu yu maye woon, jàpp naa ne dese na yu ko ëpp Te tudd leen yi mu tuddit da koo tënk rek, ndax jàpp naa ne jafe-jafe ci njaboot mi ngi tàmbalee ci ba ñuy wax ne njabootu kanaara dañuy jiital topp ci borom kër mi waroon a wane aw yoon. Léegi daa mel ne bu futtiku woon bëgg koo def sax, fa ko gën a jege ñooy téye loxoom ne ko xanaa xamoo ne jamono ji léegi njabootu kanaara la. Benn mu waxal ko ko wala ñu wax ko ko, mooy su boobaa yow da nga leen di jiital rek topp ci ñoom, waaye am na foo xam ne dootoo fa àgg, te moom moo jiitu ci ñi waroon a yar. Kon foofu laa gis ne ma nga fay jëkk a tàmbali jafe-jafe. Te àddina yépp nag usra mooy famille rek la. Su famille yépp baaxoon rek, su famille yépp taxawoon ci yar rek, jàmm daal di am. Waaye ci biir kër ci la ñuy tàmbalee jafe-jafe boobu. Lu mu gën a yéeg nag di gën a jafe. Am sax ñoo xam ne dangaa séq ak ñoom njaboot, muy mbedd mi, muy dëkk bi, muy réew mi, ñoom it ñu am wàll buñ ca war a def. Ñoom faf li sëriñ wax, dootuñu jéem a yar, waaye dañuy dox sa digganteeg yar. Dañuy wan gone gi ay liberté, dañ koy wax ay droit te duñ ko wax ay devoir. Loolu lu jaaxal nit ñi la. Gone yi sañ ngeen nangam, sañ ngeen nangam, sañ ngeen nangam, waaye kenn du wax ne nangam war na leen. Loolu ci jaaxle gu mag gi ci la bokk. Mu mel ne yooyu yépp nag dafa am taxaw ci suñu kanam, mu di la jaaxal, waaye jaaxle gi gën a rëy mooy solution bi fan la ne. Ndax wax dëgg Yàlla, kuy déglu da nga yëg ne waxuma wax yee jiitu, waaye lii fi sëriñ wax bu dee ci jaaxle doyoon na sëkk, doy na sëkk ñu wàcc ngir wuti lu ko yéwénal. Waaye daanaka maa ngi koy wax ak léegi mel na mbokk nii ne ko boo seetloo 10 ans yii ñu nekk, daanaka li ngay dégg moom nga doon dégg rek, at muñ dikkee sax yokk ci dara, ndax mbon gi mooy yokku. Waaye luñ daan jàmbat loo xam ne saafara wu na moom bariwut. Kon yëkkati ab jéego jëme ko ci solution yi, loolu mooy li xaw a gën a jaaxle. Fexe ba nit ñi gëmaat yar, xam ne yar ci boppam ci yëf yi la bokk, li ñu war a gëm ñu gëm ko. Am na lu sëriñ tudd sànq, mooy moo ci loolu bi mu dikkee ci wàllu média bi, am na ñoo xam ne seeni programme ndax du mission. Ku ko settantal mission nga ko mën a teg. Ñu baree bari nag lu bari dañ koy woyefal ree ko mu jàll, waaye ëppoon naa ree. Bu ngeen seetloo, du jar tudd benn télé, waaye da nga gis ay télé yoo xam ne su weeru koor dikkee nit ñi dañuy gën a bàyyi xel ci diine, di gën a bàyyi xel média bi. Dafa mel ne dañuy denc programme ba weeru koor ñëw, ñu jëli ustaas sangam ak ustaas sangam, bokk sax mufti yi muy wax moom nga xam ne ñoom seen àddina yépp fola. Waaye dañuy fekk koo xam ne day mel ne am na ci diine ji aw tur, ngeen di ko gis ci minbar, mu am waxtu woo xam ne wu régulier lay doon ci télévision bi, di ko jeexal ci turu diine ba mu jeex, te lépp di fooki caaxaan. Loolu moo gën a garaaw. Te am na fi ay télévision, nangami télévision yoo xam ne su ngeen ko seetloo, saa bu weeru koor dikkee dinañu seet minbar yi gën a mag, que ça soit Grand Théâtre ou bien Sorano wala léeg-léeg CICES, ñu saxal fa dakk waxtu woo xam ne la ñuy def diine lañ koy tudde, te moo ko sabar benn wàccoole, dara lu amal njariñ ab jullit du ca ne, te ci turu diine lañ koy def. Loolu mu mel ne day dimbale nit ñi ci ñu passe-temps, xaw ma dàq koor, te kenn du ci wax dara. Yow mi ciy wax sax leneen lay nuru. Jamono su nit demee ba ne dama bëgg a bon, ñu ne bàyyi leen ko mu bon. Loolu mu doon wax ci ngóor jigéen, foofu laa dina toll. Tey nit dafa naan dafa bëgg a bon, ñu ne bàyyi leen ko, sañ na ko. Nit ne dama bëgg mu baax, ñu ne ko loolu sañoo ko. Kon wax dëgg Yàlla, fi ñu toll nii jaaxle am na guri. Yaakaar naa ne nag ci fii ñu nekk ci Touba ak li ko wër, te ma yaakaar ne début solution fi la war di jóge. Lu ca war a jiitu, defaat ni Serigne Souhaïbou bu defoon, Yàlla nañu ko Yàlla fayal, ci biir këram gii, tëju ceeg njaboot gi, muñ li ci bitti.
Barki démb maa ngi koy wax ci benn plateau, waxtu wi Sëriñ Souhaïbou di tëju, te soo gisee ñamu doon tëjuwaale bu ñu la waxee ni biir kër gi mettee woon, waaye mu jaraloon ko ko. Ma waxoon ne tëju boobu bu jafe la woon, ndax biir kër gi metti woon na te wóoroon na ko ne bu ubbi woon dara ñëw, waaye bu ubbee dara di ñëw nag diggante ba muy jël dara jooja la mu bëggoon a def du ko def, te li mu bëgg a def rekk ko ñoroon. Moo tax mu tëju ba am résultat bii mu am. Ku ne xam na ne ndegem doomi Sëñ Tuubaa mooy sonne noonu ngir am résultat, keneen ku bëgg résultat it faaw mu jaral la. Waaye man daal li ma gis mooy fi mu toll nii nii ñuy def mel ne mbooloo muy dàqe di wër taabal, saa bu ñu dajee waxtaan wax ba ne xaaw wax ji neex lool, waaye suñ fi jógee déwénati ñu waxaat lu ne mel, jàngoro ji moom day gën a màgg rek. Yàlla nañu Yàlla dimbali nag ci lu ko saafara, waaye ku am xel wala nga am xalaat tiit moom da nga ko def. Tiitaange ji dëgg mooy jàngoro ji day yokku, te su ma ko ñemee woon a wax dama naan dafa mel ne fajkat yi waajaguñ. Yàlla nañu Yàlla dimbali ci loolu. Ñu ngi sant bu baax tey jéggalu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Jërëjëf sëñ Abdou, jazakallahu xayran. Dañuy daal di wax kàddu kon sëñ Abdou Samad Syll, moom benn témoignage lay def jëme ko ci soxna Mariam mi nga xam ne moom la bokk yi tuddee tey jataay bi. Sëñ Abdou Samad, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه وخير خديمه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu bu baax, di jiital ci nuyoo bi ki nga xam ne mooy kilifa jotaay bi di Sëriñ Abdou Samad Mbacké moom Sëriñ Souhaïbou ak mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gi fi nekk ak mbokk taalibe bi fi nekk yépp. Témoignage bi du dara mooy ak gën a leeral rek ginnaaw xam ne wàllu mbokk moo waral jotaay bi, te ki nga xamante ne moom lañ tuddee bisu tey di soxna Mariama Kunta radiyallahu anha, am ci mbokk yu ñoo xamante ne dañoo gën a sàkku ak leeral ci ki nga xamante ne moom lañ ko dénkoon muy Sëriñ Massar Asta, gën a sàkku ak leeral itam ci njabootu soxna si. Loolu rek la ki ñu ko dénkoon leeral nañ ci këyit bi kon ne jarbaatu sëriñ bi la, ndax soxna Asta Mbakke moom sëñ Mor Anta Sali mooy waajuram, moom Sëriñ Massar Asta moomu. Waaye kon ñi doon sàkkoo xam fan la bokk ci cosaanam mooy Taïba Dakar mooy cosaanam moom Sëriñ Massar Asta moomu. Ndax xam ngeen ne Sëriñ Momar sëriñ Taïba Dakar Sëriñ Taïba Dakar Mouhamed Oumé Mar Syll xaritoo gam xaritoo woon ak Sëriñ Momar Anta Sali radiyallahu anhuma dafa nekkoon xaritoo islam gu wér, ni ko Cheikh Mouhamadou Bachir di waxe ci Minal Baaxil Xadim. Xaritoo islam la woon ndax daf ne sama baay Ceerno moo ma nettali ne Sëriñ Mohamed Sëriñ Momar Anta Sali bi mu génnee àddina Sëriñ Mouhamed Oumé Mar ca moom lañ yónnee ca Taïba Dakar wooye ko mu ñëw taxaw ko ngir xaritoo islam gu amoon seen diggante. Kon xaritoo islam am na solo lool. Xaritoo islam googu nag ca la Sëriñ Mouhamed Ndoumbé Mar dencee jigéen Sëriñ Momar Anta Sali bu ñuy wax Soxna Asta Mbàkke, nga xam ne moom Sëriñ Momar Anta Sali ñoo bokk ndey ak baay, am ca ku ñuy wax Sëriñ Masamba Asta. Sëriñ Masamba Asta moomu ñu dellu ko dénkaat doomi Sëriñ Momar Anta Sali, ñu da ko waxate Asta Mbàkke. Asta Mbàkke moomu di doomi Sëriñ Momar Anta Sali nag moom mook soxna Roxee Mbàkke mi wajuru Sëriñ Mor Roxee Buso ak Sëriñ Balla Buso moom ñoo bokk lépp. Moom Asta mu ndaw moomu moom lañ dénk Sëriñ Masamba Asta, mu am ca Sëriñ Maseer Asta, Sëriñ Mor Asta Sill, Sëriñ Sill mi nekkoon turandoo gi bàyyi Sëriñ Mahmoud Sill. Sëriñ Maseer Asta moom nga xam ne mooy ci mag nag moom lañ dénkoon soxna Mariama Kunta mii ñuy waxtaane tey. Kon bokk yi doon sàkku bëgg a xam Sëriñ Maseer Asta moomu fan la bokk, ginnaaw xam ne kër leen mooy kër Sëriñ Mor Anta Sali, kon kër Baay mooy Taïba Dakar, loolu lañ ci doon sàkku. La ca des nag Ci njabootu sëriñ, ci njabootu soxna si, soxna Mariama Kunta radiyallahu anha, këyit bi dafa xaw a des tuuti ndax tudd nañ ci njaboot gi, waaye nag dafa am koo xam ne kii dafa mag teñ bàyyi ko leeraluñ ko, loolu xam naa ñàkk xam rek la. Moo tax leeral gi dafa baax lool, ndax ginnaaw nga xamante ne jotaay bi waxtaane ak mbokk la ak mbokk yi gën a xamante bu baax a baax, moo tax am ñu doon sàkku bëgg na xam lépp. Ñu xam ne soxna Mariama Kunta moomu radiyallahu anha sëriñ Mari Asta Sill yoroon, ma nga amoon ku ñuy wax soxna Mbeen Sill, sëriñ Moxtaar Sill, sëriñ Sadeex Sill. Sëriñ Sadeex nag Yàlla dafa dogal moom dafa teel a génn àdduna, ndax dañoo wax ne nijaayam Cheikh Mamadou Fadil radiyallahu anhu moo ko yónni woon dëkk bi ñuy wax Kër Ngalgu ci ginnaaw Taïba Dakar. Yàlla dogal mu nelaw, ñu denc foofee ñuy wax Taïba Ndaw fa maamam soxna Asta Mbàkke yaay sëriñ Masee Asta. Soxna Mariama nee naa am na soxna Mbeen Sill ak sëriñ Maxtaar Sill. Sëriñ Maxtaar Sill yaakaar naa ak njabootam xam nañ ko, ku mel ne Sëriñ Tuba Sill, Gala Sill, ñi maam jaar ci des ñëpp. Waaye li nga xamante ne moo gën a nekk ñi doon laaj, soxna si dafa am ku ñu bàyyi koo xam ne kii da cee mag, ndax soxna Mbeen ñi ngi ko dénkoon Serigne Cheikh Fatma moom Daaru Xudoos mii moo ko yoroon, moo jur ab taawam ñu doon wax soxna Mariamu Mbàkke. Kooku nag moom lañu indiwul ci këyit bi. Soxna Mariamu Mbàkke moo mag soxna maam Fatma Nayre mii nga xamante ne moo jiite bis bi. Soxna Mariamu Mbàkke moo nekkoon taawum Serigne Cheikh ak soxna Mbeen Sill. Soxna Mariamu moomu nekkoon na kër sëñ Mudu Asu ci Mbàkke, am na fa ku ñuy wax Serigne Talla Mbàkke ak Serigne Jili Mbàkke, yaakaar naa ne nekk nañ ci jotaay bi. Ginnaaw bi it nekk nañ Njaaréem kër Serigne Abdourahim Dem, am na fa ku ñuy wax Serigne Moustapha Dem ak Serigne Cheikhouna, yaakaar naa ne Serigne Moustapha mi ngi ci jotaay bi. Loolu mooy leeral yi nga xam ne mbokk yi doon nañ ko sàkku ngir ñu gën koo jotali bu baax a baax, ndax ginnaaw nga xam ne waxtaan ak bokk la ak ñu gën koo xam, loolu rek moom lañ ci doon sànni. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Ñoo ngi nuyu mbokk yi fi teew yépp, di jiital di nuyu ak ziyaar bi Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké mi nga xam ne mooy kilifa ëtt bi, di jaarale nuyoo boobu ci Sëriñ Abdou Samad mu baax mi teew ñi teewal fi mboolem waa kër Sëriñ Cheikh Souhaïbou. Di am mbégte lool ci toog ci jotaay bii, jotaay xéewal, jotaay barke, ngir réew, ngir weer wu am solo bii nga xam ne ci lañ nekk, weer woo xam ne njëlbeen gi yërmande la, digg bi njéggal la, mujj gi goreel ci sawar. Ñu ñaan suñ boroom yooyu ñu nga xam ne moo ci nekk yépp suñ boroom may ñu ko ci gën gaa def ci anam. Ni ñaan niñ ko tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim, sama borom dimbale ñu may kattan bañ jeexal ko ci alhamdulillahi rabbil alamin, ci gën jaaraf ci jaamu, te mu nangul ñu lépp, nangul ñu suñu, jéggal ñu suñu rëcc rëcc. Ginnaaw ba loolu ñoo ngi jéggalu mbokk yi, xam nañ ne jotaay bi jotaay bu am solo la, ñu tuddee ko Soxna Mariama. Loolu ñi ko def ak yaatal képp lañ ci jublu ak bëgg lu baax, muy daayiratu Xuratul Ayn wala boog daayiratu Tazawudu Sigaar di sëriñ Cheikh Souhaïbou. Bëgg lu baax, waaye soo leen neexoon ñu yemale ko seen bopp. Kon bëgg yaatal ak bëgg lu baax képp ak bëgg dundal ak mbokk, loolu moo tax ñu def lu mel nii. Ñi nga xam ne tam ñoom lañ tuddee seen waajur bis bi, ñu mënoon ko yemale ci seen bopp, waxal ko seen bopp.
Te defuñu ko ñoom itam ay ak yaatal képp la ci jublu. Te mooy man mii ñu jox kàddu gi may wax, xëy na yeyoomu ko ngir gàtt aw lef ci mbooloo mi, wax ay ak itam fekk ci ñoom ñu ma gën a mën a wax, gën a maa xam soxna si rekk fa nekk, waaye seen ak mbaax ak bëgg ak yaatal loolu moo tax ñu jox ma kàddu gi. Waaye nag fala garabata, su fekkee dañ ne dañuy waxtaan ci soxna Kunta, ñu jox ko moo xam turu Alaaji Fàllu, dëkk Aafe, yaayam tudd Kunta, yaakaar naa ne kon amul xaraaba ci moom itam wax ci soxna Kunta. Kon daal nañ xam ne lii nga xam ne moom la mbokk yi def yi waa kër Seex Suhaybu gii te njëkkewuñ ko ci soxna sii, nañ xam ne waa kër soxna si yëg nañ ko, yëg nañ ko lool te rëy na lool fi ñoom. Ndax li gën a jafe ci àdduna mooy, wala boog li gën a baax ci tabe te gën a jafe mooy tabe ci daraja. Lii ñu def ñoom tabe ci daraja képp moo tax, waaye lépp mën nañ koo yemale seen biir te buñ leen woowee du tee ñu ñëw. Daraja nag dafa neex ci doom, ci boppam, ci boroom, moo tax tabe ci jafe lool. Waaye kon nañ daan xam ne waa kër Seex Suhaybu lii ñu def tabe ci daraja la. Ñoom gis nañ ko, nangu nañ ko, réy na ci ñoom. Ñu xam ne ni sant mënta wees sant, waaye nañ xam ne daal ri foo ko takk seen ak cant weesu na foofu. Am na tàmbalikaay waaye amul ab yemukaay. Tey nag ñoom gis nañ ne lii nga xam ne moom la mbokk yi def yemaluñ ko rek ci njaboot ak Seexul Xadim, waaye gis nañ yaatal gu ñu def ba Seexu Sëñ Tuubaa yi sax kenn ku ci nekk ñu leen tudde, ñu tudde la bis ci lii nga xam ne moo leen def ci rawatina ci weeru màggal. Loolu nag dafay dundal lu baree bare, waxuma la dundal mbokk gi sax, waaye dafay dundal yoon wi, ndax koo tuddee dara rek dana yëgaat boppam. Waxuma la yëgaat boppam, waaye mbooloo mi danañ ci xamaat loo xam ne xamuñ ko woon. Loola kon ñi ngi dundal lislaam gi, ndax Yàlla moo santaane dundal ab mbokk, waaye ñi ngi dundal murit gi ci feeñal ñi nga xam ne nëbbu woon nañu. Kon ñoom lépp ñi ngi koy gis, ñi ngi koy topp. Ñoo ngi ñaan suñ borom gën leen a dimbale, kattan na leen, dafa leen xéewal ba li ngeen bëgg ngeen dem ba am lu ko kawe njort. Waaye loolu nag lu baax moom juddoo ci ëttub Seex Suhaybu defe naa du njombe. Ku xam Seex Suhaybu ak ni meloon, kon lu mel ni bu juddoo ci ñoom ci këram ak sant Yàlla képp lay doon, ak dundal ak wéyal loo xam ne am na cëslaay. Jëmmi am solo googu nag nga xam ne moom la tudde gi amee solo, moo tax ñoom itam biñ ko tuddee soxna si kenn desut. Mbokk yi nga xam ne ñooy bokk soxna si ci ay sëtam ak ñeneen ñi nga xam ne ñooy bokki soxna si, ñooñu kenn desut. Ci seen teewaay ki nga xam ne moo mag ci sët soxna yi fi mu nekk nii, soxna si fi mu nekk nii mooy soxna maam Fatima ak Nayde, mi ngi nii toog, Yàlla ko fi Yàlla yàggal. Sëriñ Fallou Seck moom sëriñ Mouhamadou Seck Taqe ma nga nee toog, li muy jotadi li muy xaw a am galfan lépp teewul dafa wax ne lu mel nii mënu ko bàyyi gannaaw, mënut a xew mu di ko wuute, moo tax mi nga toog donte toogaay bi mënu ko, mi ngi ne toog. Waaye rakkam Sëriñ Cheikh fa mu nekk itam yëg na ko te mi ngi bàyyi xel jotaay bi, ñàkk fee dekk tax. Waaye waa kër Cheikh Makhtar Sylla moom itam Sëriñ Fallou Sylla mi ci mag mi ngi jokkoo ak ñoom dit bi yëf yi amee léegi, ñoom ñi ngi jokkoo, ñàkk fee nekk moo tax nekku ci jotaay bi, waaye nekku fi, waaye Sëriñ Touba Sylla mi nga xam ne moo topp ci moom ma nga ne toog. Waaye am solo bu yëf yi am solo tax na seeni bokk teew, kenn desul. Waa Cilla kenn desul. Sëriñ maam Sëriñ Sylla ma ngi ne toog, waaye Mbàkke kenn desul.
Suñ limee ci sëriñ Seex Mouhamadou Fadal te sëriñ Abdourahman Fall Baye Ndam Fall ma nga ne toog, moom Seex moom soxna Mbène Fallu mi ngi ni toog. Waaye suñ limee sëriñ Saliou Mbacke moom sëñ Moustapha Faliou sëñ Modou Si Dieng ak sëñ Xaadim Mbacke moom Seex Abdou Fatah ak sëñ Kalsum ak mboolem ñi ñu àndal, ñoom ñëpp nga xam ne ñooy daayira sëriñ Cheikh Mouhamadou Fadal ak ñeneen ñu tudd ñoo xam ne njaboot gi ñu ngi ci biir. Waaye yemul foofu, waa ko sëriñ Afiya Ñang, ndax kenn ku ne xam na sëriñ Afiya Ñang ni mu demee ak soxna Mariama Kunt mii ñuy wax, ndax ñoo bokk soxna Xawa Buso, ñoom tam ñu ngi fi toog. Waaye duñ yem foofu, waa kër sëriñ Afiya Buso mu mag ñoom itam mën nañoo wax ne ñëpp ñi ngi toog. Kon daal dafa mel ni ñoom ñëw nañ waa kër soxna Kunta, waaye ànd na rek seeni bokk, ndax soxna Kunta Cheikhul Khadim bokk ak Alaaji Fallu, ñu ne waa kër sëriñ Afiya Buso mu mag teew nañ, ne waa kër sëriñ Afiya Ñang teew nañ, waa kër sëriñ Fallu teew nañ. Defe naa ne kon ñëpp teew nañ. Waaye nag buñ ko doolee ne njaboot ak soxna Kunta gi Silla kenn desul, sëñ Abdou Samad bi fi jógee léegi ci bokk yi la, waaye maam sëriñ Silla moom sëñ Mahmoudou Silla moom maam sëriñ Silla ñu ngi ni toog. Kon dafa mel ni bokk yi kenn desul. Mbir nag bu xewee say bokk teew ñàkkatoo dara, tey woyofut, ndax bu àndante ne seeni bokk buñ jógee seeni bokk duñ leen topp, waaye ànd ak seeni bokk defoo buñ defoo moo tax ñoom ñëpp ngi toog. Niñ tuddee sëriñ waa kër sëriñ Maxtaar Silla, soxna Ndey Sekk dañ ko faat mi ngi fi ak mboolem njaboot ak sëriñ Maxtaar gi, waaye naka noonu itam mboolem kuñ tudd itam xam ne mi ngi ci délégation bi. Bari woon nañ lool ak bokk taalibe yi mag yi ñëpp kenn gisul, ndax xam nañ dayo bi yëf yi, xam nañ ñu ko def liñ ci jublu. Soxna si nag mbooloo yi wax léegi ci mbokk gi liñ ci wax doy na sëkk. Jàng na alquran ci loxoy sëñ Ndaam Abdourahman Lo, jàng na xam-xam ci do sëriñ Mbàkke Buso. Loolu nag ci doomi soxna defe naa ne doy na sëkk. Loolu ci wàllu doomi soxna formation bi doy na sëkk. Su fekkoonte ne ku am njaboot jaarale nga ko foofu nga xam ne Cheikhul Khadim fi la jaarale ay njabootam, kon li sëñ Mbàkke Abdourahman yàlla nañu ko yàlla fayal tamit fan gudd li mu doxaan léegi, kon jafe-jafe yooyu yi danañ ci mucc. Lu mat a rey noonu, am sa doom jàngal alxuraan mu mokkal, nga formé ko formation diine bu ci murid yépp royal Sénégal, Sénégal yépp buñ ci royal Cheikhul Khadim, kon yaakaar naa ne yëf yi du mel ni tey. Li doon sëñ Mbàkke doon waxtaane dana neex a saafara lool, ndegam dana xew. Waaye bi mu defee loolu ba noppi ñu dénk ko sëñ boobu mu nekkee moom jàmm yàlla, dafa amoon diggante moom waajuram diggante bu rafet te am solo. Moo di ne bokkoon na ci ñi nga xam ne Sëriñ Tuubaa da leen a jegaloon boppam, àggoon na ci ba dañ ne fuddan soosu nga xam ne sëriñ mag bi daana ko jëfandikoo di ko takk léeg-léeg, ndax dagan na ci góor mu di ko def. Loole lu ci bari da daan woo soxna Kunta mu def ko tekkil ngir defoo ko mu ko defoo. Waaye bi nga xamee ne moom da koy joxe sëñ Massaer moomu, jox ko sëñ Massaer dénk ko ko, da ko boole woon ak mbooloo mu bari ay góor yoo xam ne ci ron kilifteefu soxna sa liñ nekk, mu leen defloo di leen bàyyiloo. Wax nañ ne ñooña motoon nañ 40 góor wala lu ko yées benn. Ñooñu ñëpp kon moom yàlla def na teel naa seex, waaye ndeysaan fan wu guddul, jafe-jafe àdduna ak lu baree bare, waaye teewul loolu suñ mbokk mi wax léegi sëñ Afiya Ñang lépp da ko muñoon ànd ak góor yàlla yooyu nga xam ne moom la ko sëñ bi boole woon ba mu xëy génn àdduna. Fan wu guddul, waaye nag Xaw naa niru maamam ja soxna Jaara ci, ndax ñu bari ñu ngi wax naan at yi 33 la, am na ñuy wax lu mel noonu, loolu wax am na ñuy wax leneen, waaye niru na ko itam ci njaboot ci ne ñetti doom la ko Yàlla dénk. Loolu lépp yaakaar naa du hasard, waaye boo ci boolee ne soxna si mi ngi gane àdduna fii ñu wax ne fi la jumaa ji nekk, loolu itam ay mbir la yoo xam ne sama boroom moom la ko jagleel. Waaye bi mu ko joxee dongo yooyu da koo joxaale suuf fee ñuy wax ne mooy Bustaanu Aarifiin, ci yoon wi nga xam ne boo jógee boo jëmee Daaru Rahmaan, njabootu Sëriñ Maxtaar Sylla gi ñu wax léegi foofe lañ nekk fii mu nekk nii, muy la ma taxam. Kon soxna si sama borom defoon na ko xewal, waaye yemul foofu de diggante moom sëñ bi, ndax wax nañ ne Sëriñ Tuubaa bi mu jógee Mauritanie, sëriñ ba mu indaaloon mooy ñem indaale woon mbokk yooyu da caa am koo xam ne da koo joxoon soxna si. Léegi kooka mooy maami sëñ Abdourahman Fall Tilala, soxna Tilala. Ñooñu loolu lépp li muy fireel mooy defoo ko ko sëriñ bi defoo woon. Loolu nag kon lenn la ci li nga xam ne mënees na koo wax ci soxna ji ay ak am soloom ak i jaar-jaaram, ndax li nga xam ne moom la mbokk yi wax ci wàllu mbokk gi def naa doy sëkk. Waaye moom daal am na cër bu ko sama borom joxoon jaarale ko Seexul Xadim, Seexul Xadim mi nga xam ne mooy waajur bëgg ko lool, defoo ko lool, defal ko yu baree bare yoo xam ne am na yoo xam ne mënees su ko tudd ndax jotaay bi moo tax ak itam du wax mbooloo. Waaye li gën a am solo nga xam ne soxna si def na ko, li fan wi gàtt gàtt, joxe sa bakkan. Ndax wax nañ ne jamono ji mim tollee ci tëdd yaram wi xaw a sutante, sëñ mag bi yónnee saafara nga jox ko ko, fekk sëñ Maxtaar mi nga xam ne mooy doomam tam dafa xaw a jagari. Wax nañ ne bi mu ñëwee dane nañ ko jox Maxtaar moom bu wéree rek man baax na. Ñu jox ko sëñ Maxtaar mu naan ko, soxna si moom fekk boroomam. Loolu kon li ma la wax léegi mooy moom tabe gi mu defal, waaye tabe ci bakkan moo gën a jafe far. Joxe sa bakkan ngir keneen dund, loolu ñu ko def bariwul. Waaye baax googu mu baax ak am solo googu mu am solo moo tax ñu baree bari tudde ko doom ci ay doomi baayam. Ndax buñ nee diwoo baax dañ naan ndax mbokk yaa ko wax. Waaye mbokk waa kër Sëriñ Tuubaa liñ def ci soxna si ci tudde njaboot dafay firndeel ne soxna si kon amoon na aw wàccuwaay ci ñoom. Te loolu li ci njëkk mooy xam nañ ne Cheikh Mouhamadou Moustapha radiyallahu anhu kenn ku ne xamoon ne ni mu demoon soxna Awa Bousso, moom tudde na ko doom soxna Mariam. Waaye yemul foofu, soxna Kunta dafa nekkoon ab jigéenam boo xam ne li ñaan génne doom njëkk wala laa fi moom la féetewoon njaboot gi jigéen gépp ci loxo soxna Kunta la ko nekk tegoon. Loolu muy ay cër bu rëy, ndax soxna Cheikh Mouhamadou Moustapha mooy taawu Cheikhul Khadim, foofu la tegoon soxna Kunta mu yoroon ko mbiri kër gi. Waaye buñ ñëwee ba tey ci turandoo yi, Cheikh Mouhamadou Fadal bi nga xam ne moo bokk ak moom ñaari waajur ndey ak baay tudde ko ñaar, soxna Kunta moom sëñ Fadal nekk Daaru Muxti léegi la fi jóge, mi ngi woon jotaay bii nii ko kenn, ak soxna Kunta Baay Faal, ñooñu soxna si leen tudde. Waaye yemul foofu, sëñ Abdou Khadir Mbacke imam tudde na ko doom soxna Kunta mu bokk ak sëñ Fallu imam, mi ngi jox sëñ Modou Muxtaar ci këram fii daal xalifa daal moom Daaru Xudus. Waaye yemul foofu ci turandoo yi, sëñ Ibrahima Bousso moom sëñ Bousso bi tudd na ko doom, sëñ Afiye Bousso mu mag tudd na ko doom, sëñ Afiye Ñang mi mbokkal benn waajur tudd na ko doom, soxna Soda Ñang mooy yaay sëriñ Mbàkke Gasama ñëpp xam. Sëñ Abdou Khari Dia tudd na ko doom, sëñ Modou Bousso Ñang ci ay ba ci ay sëtam dañ ko tudd doom, sëñ Modou Bousso ak sëñ Modou Mamoun Ñang mii ak ñeneen ak ñeneen, man mii sama waajur moom lañ ko tuddee, ak ñeneen ñi nga xam ne lim ko Xëy ci ay turandoo yoo xam ne ñëpp soxna si la ñeen tuddee. Loolu nag li muy firi mooy soxna si amoon na jàmm, amoon na wàccuwaay ak ñi nga xam ne ñoom la bokkal. Muy lu am solo, ndax li ma wax léegi rek mooy buñ nee nit a baax dañ naan ndax bokk yaa ko wax. Kon lii lépp li muy firndeel mooy baaxaayu soxna si, ndax ci teewaay bi ñi may fàttali léegi soxna Mbène moom sëñ Fallu mi ngi nii, waaye bu ma nee kàddu sëñ Fallu damaa yaakaar ni ñëpp a ngi fi. Moo tax soxna Mbène moom tamit gis nañ ko te teewaayam tam am na solo, ne ko mbokk yi ñu ngi koy sant ci loolu baax a baax. Waaye soxna si kon digganteem ak ay mbokkam nga noonu dooy bàyyam, digganteem ak kilifa yi mag yi taalibe yi ñëpp joxoon nañ ko cër. Waaye nag ñi nga xam ne ñoom la fi bàyyi woon moom soxna si, muy soxna benn Sylla ak sëriñ Maxtaar Sylla ak sëriñ Sadeex, moom dañoo wax ne yàgg fi ak soxna si, ndax daanaka bi mu judduwul la soxna si dem, yàggul. Tey Yàlla dafa def moom bàyyi fi njaboot. Waaye ñi nga xam ne ñooy ay njabootam te bàyyi fi njaboot, ndax itam am na solo lool, lu soo fan gàtt gàtt mën naa gudd ndax ndono la. Ndono li nag toorkal la. Sëriñ Fallou ngi nii toog, moom itam kenn ku ne xam na ko ci yoon wi ak liggéeyam. Waaye li muy dundale soxna sa gannaaw mooy li sëriñ bi bëggoon, te mooy samp daara dafa jàngale alxuraan. Te loolu am na fee mu nekk. Waaye soxna Maam Faty itam defe naa ne kenn du ko laajte ci Tuubaa ak mbaaxam ak lu muy def ci yoon wi. Waaye sëriñ Maxtaar Sylla itam defe naa ne kenn du ko laajte, moom bokk na ci sët yi nga xam ne bu dul moom moo njëkk a jébbalu ci Sëriñ Tuubaa, jox ko ab dërëm bi muy jébbalu ci moom, ab dërëm la ko jox na. Loolu tam li muy wane mooy ndeke njébbal du loxoy kese. Ab sëtam la jébbalu Sëriñ Tuubaa jox ko xaalis, muy lu am solo. Waaye Yàlla dimbali ko moom itam ci ndonool soxna si, te mooy li sëriñ bi bëggoon, mooy njabootam ña nga seen daara. Man mii sama doom nekkoon ne seen daara doon jàng alxuraan. Waaye yemul foofu, sëñ Muxtaar naalal na ko, wala boog mi ngi koy liggéeyal ci bi fi nekk, doon na ko liggéeyal jumaa joo xam ne Yàlla def na àggut ci kanamam, waaye njabootam ña ngi fa. Jumaa ja defe naa ne jumaay Tuubaa lañ koy tëkkale ci rëyaay, waaye jumaa yi bare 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 mooy ëpp. Njaboot ga ña nga fa, duñ tàyyi guddeeg bëccëg, lépp luñ am ña nga ci. Yàlla na Yàlla dimbale te dimbale mboolem njabootu soxna si li seen maam yi naaloon ñu àggale ko ci gën ngaa rafet anam. Loolu yomb na Yàlla. Kon daal dafa mel ni soxna si suñ doon waxtaan ay mbiram, ndax li sëñ xam sa wax léegi gàttal kàddu yi moo tax, waaye ñi nga xam ne ñoo ma joxoon kàddu yi moom seen kàddu tuut naa ci jàllale ko niñ ko waxe woon, mënewuma ko ci, waaye xanaa kon ma junj li ci des yéene àgg la ko. Ñoom daal moo feddi la wax seen ak cant ci mbokk yi nga xam ne ñoo tuddee soxna si lii. Rëy na fi ñoom lool, yëg nañ ko lool, te it bàyyi nañ ko xel lool. Ñoom itam ñi ngi leen di xamal ne nag nekkoon nañoo yéen de, waaye gën nañoo ànd ak yéen ci lépp lu ngeen sumb, su ngeen leen wooyee ñu ngi seen gannaaw. Kon boog ñoo ngi ñaan ci barkeb weer wi, barkeb bis bi, barkeb jotaay bi, suñ borom defal ñu tawféex. Xëy na liñ bëggoon wax mënuñ ko ndax gàttul lef ci yoon wi, ak itam guddi na. Ñaareel itam mbokk yi fi njëkk aw li amoon solo ci soxna si dañ koo wax. Kon ñun dañ doon jàmbaas rek di feddali ak sant, di xam ne daal mbokk yépp a ngi nii, ñépp a ngi nii. Sëriñ Abdou Samad suñu santangu noonu, Yàlla na Yàlla bàyyi leen fi, bàyyi fi njaboot Cheikh Souhaïbou bi yépp. Gis nañ liggéey bi rafet bi ngeen nekkee, Yàlla na leen sal sama borom dëpp kàttanam, defal leen sutura, def leen jàmm. Ñoo ngi jéglu ñëpp, di sant ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi waxda wa salaamu ala man la nabiyya ba'da. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Kilifa yu tedd yi teew ci jotaay bi, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ci turu daayira Tasawudu Shixaar bi nga xam ne moo lëkkale mboolem sët Sëriñ Souhaïbou bi, góor ak jigéen. Ñoo ngi yëkkati suñu kàddu waaye ci ndigalul suñu kilifa gi nga xam ne moo fi teew, teewal fi njabootu Sëriñ Souhaïbou gépp, muy Sëriñ Abdou Samad Mbacké. Ñu ngi yëkkati suñu kàddu, xam naa kàddu yu gàtt waaye kàddu yu cant rek lay doon ak kàddu yu ngërëm, jëmale ko ci mboolem koo xam ne teew nga ci jataay bi wala mboolem koo xam ne ànd nga ak ñun ci bis bi ba mel ni mel. Kàddu yu cant yooyu nag ñoo ngi ci jiital, ni ma ko waxee léegi, suñu kilifa di Sëriñ Abdou Samad mi nga xam ne moo fi teew, teewal fi Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké mi nga xam ne moo nekk ci bopp njabootu Sëriñ Souhaïbou, waaye teewal fi teewal seen njabootu Sëriñ Souhaïbou yëpp, ànd ak sunu bàjjen yu tedd soxna Maam Dieng Mbacké bintu Cheikh Souhaïbou, soxna Maam Faati Dia Mbacké bintu Cheikh Souhaïbou, soxna Maam Faati Mbacké Nawel bintu Cheikh Souhaïbou, ñoo fi teew waaye teewal fi seen mbokk yépp. Ni ma ko waxee, kàddu cant ak ngërëm yi it ñu ngi koy tàmbalee ci ñoom ci turu daayira bi. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen yóbbante ay cant ci mboolem ñi bokkal sëriñ bi, di seeral mbokk yépp, di seeral mbokk taalibe yépp, ñu xam ne taxawaay boo xam ne mën nañ koo taxawee lépp Yàlla ak ñoom la, ci taxaw bu ñu taxaw, ci jàppale bi ñu jàppale, di nu teete, di nu tax, di nu dimbali. Kon ñu leen sant, di leen gërëm, di ñaan ci daraje Seexul Xadiim, di ñaan ci daraje seen waajur tedd ba, suñu borom guddal seen fan, wéral leen, te lépp loo xam ne seen waajur tedd ba sumb na ko wala naaral ko, ñu àggale ko ci gën ngaa anam rafet, gën ngaa anam àggale, te ñu ànd ko ñoom topp seen ginnaaw. Ñu ngi leen sant, di leen gërëm bu baax a baax. Di sant yi nag njabootu soxna Mariama Kunta gi nga xam ne sunu maam yooyu nga xam ne moom lañ tudde woon bis bi. Mu mel ni li doon solos ñu tànn kenn ci sunu maam yooyu di leen tudde bis mel nii mooy la ci ëpp solo mooy dëgëral ak bokkoo gi nga xam ne Yàlla boole nañ ko, sëriñ bi boole nañ ko. Waaye nag di waxtu wu ne ñuy bàyyi xel ci ñoom seenu dund bu sell boobu nga xam ne lépp njariñ la bu fekkee ne xam nañ ko nañ ko war a xamee. Loolu moo doon solos ñuy tànn sunu maam yu tedd yooyu di leen tudde bis bi. Waaye nag bisub boo xam ne bisub Sëriñ Souhaïbou la, bi nga ko tuddee soxna Mariama Kunta, loolu day mel ne lu war a am rek la. Waaye nag ñu ngi leen di sant bu baax a baax, ndax gis nañ yitte bi nga xam ne am nañ ko ci ak coono bi ci daj. Bañ leen ko waxee ba léegi waxtu wu ne noppi wuñ, guddi ak bëccëg ñu ngi ci jokkoo, ñu ngi ànd ak ñun lépp loo xam ne mën nañ ko ci def nañ ko ci ba def loo xam ne sax weesu na seen man-man. Kon nag daayira bi ci turu daayira bi ci turu seen solution yëpp ñu ngi leen di delloo ay cant, di leen delloo ay ngërëm. Cant ak ngërëm yooyu nag ñu koy jaarale ci sëñ Alaji Fallou Seck mi nga xam ne moo jiite délégation bi, waaye ànd ak magam di soxna Maam Faty Mbacké bintu sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké bintu Cheikh Ahmadou Moustapha, moom mi nga xam ne moom mag ci sëñ soxna si. Ñu ngi jaar cant yooyu ak ngërëm yooyu ci ñoom, di ñaan nag ñu jàllale ko ci mboolem njabootu soxna si ba ci mbokk taalibe bi. Gis nañ bu baax seen coono, gis nañ bu baax yitte ji nga xam ne jox nañ leen ko, te loolu xam nañ ne dara dara warul lu xam ngeen xam ne soxna si moom sëriñ bi nga xam ne moom lañuy waajal bis ñoo bokk Sëriñ Tuubaa, ñoo bokk lépp. Kon nag mel na ne bisam mooy seen bis, bis suñu bis mooy seen bis. Kon ñu ngi leen sant di leen gërëm, di ñaan suñu borom dëgëral leen, di ñaan suñu borom sàmm leen, di ñaan suñu borom taxaw leen ci barke Sëriñ Tuubaa. Di sant bu baax ni ma ko waxee léegi rek, mboolem koo xam ne jàppale nga ci bis bi, waxtu xam ne waaye du ñàkk rek ñu tudd ci benn benn kilifa yoo xam ne bu leen tuddee ñi ñu tudd dañ leen mën a yóbbaale, ndax dëgg la ci bis lañ bokk, suñu kilifa lañ, waaye nag kenn ku ci nekk ñoom dana cee taxawaay boo xam ne taxawaay bu ràññee ko la, taxawaay bu mat la. Moo tax daayira bi bëgg loolu ñu fësal seen tur, sant leen ba mbokk yëpp xam ne jàpp ngeen jàppale ci bis bi. Ñooñu nga ci jiitu Mooy Sëriñ Moustapha Mbacké moom Cheikh Abdoul Ahad. Daayira bi ñu ko sant bu baax, di gërëm. Dëgg la, suñu waajur la, kër gi kër la, waaye teewul nag am na ci taxawaay boo xam ne laaj na ñu sant ko, gërëm ko, seeral ko mbokk yi te daayira mbokk yëpp. Waaye sant bu baax suñu waajur Cheikh Mamadou Habib moom Cheikh Abdoulaye borom dal bi, moom ci kër gi la bokk, ku ne xam ne ci njabootu Sëriñ Souhaïbou la bokk, waaye teewul taxawaayam mën na sëkk. Waxtu wu ne saa su bis bi agsee bu ko yëgee dana ci def la mën ak la mënul. Kon nag moo ñu ko sant bu baax a baax. Waaye di sant mbokkam soxna Astou Mbacké moom Sëriñ Abdoulaye borom dal bi, moom taxawaayam ci bis bi mën na sëkk, ñu koy sant di gërëm. Di sant bu baax soxna Maam Faty Mbacké Nay te tuddoon nañu ko léegi, wax xam ne moom ak ci njabootu soxna si, waaye nag dafay am beneen taxawaay bu bokkul ak taxawaay boobu. Xam ngeen ne ànd na ak délégation bi jiite ko, waaye nag jëf na jeneen jëf boppam yoo xam ne da ko jëfal daayira bi. Loolu it ñu ngi koy seereel njabootam gi fa àndal, waaye di ko seet mbokk yëpp. Taxaw na ci bis bi, jàpp na ci, yónnee na fi teraanga yu bare bare bare. Kon ñu ko sant di gërëm, ñaan suñu borom taxaw ko, sàmm. Di sant bu baax Sëriñ Bassirou Mbacké moom Sëriñ Xaadim Awa Ba, moom it ku ne xam ne ñu demee ci kër gi, waaye taxaw na ci bis bi taxawaay bu rafet. Mi ngi teew ci jotaay bi, waaye yónnee na fi teraanga yu bare bare. Kon daayira bi ñu ko sant di gërëm, di ko ñaan bu baax a baax moom it. Di sant bu baax it Sëriñ Abdoulaye Jaxate, chef de village de Touba Mosquée, moom ñu koy sant bu baax di ko gërëm. Xëy na mënatu ko ndax kër gi kër ma, waaye nag jëfam moo tax ñu sant te naka jekk it nag waxtu wu ne buñ tollee ci bis bi dana ci jàpp ci alalam, waaye day ñëw teew ànd ko ñun ba mu tàkk. Kon Sëriñ Abdou Lahad day ñu ngi sant di la gërëm, di la ñaan bu baax a baax. Mission bi nga xam ne sëriñ bi dénk na la ko, mu defal la ci ndam, mu defal la ci réussite barke Sëriñ Tuubaa. Di sant bu baax it nag Sëriñ Abdou Lahad Ka, muy le maire de la commune de Touba Mosquée, mu ñu ngi koy sant di ko gërëm ci turu daayira bi, di seeral sëriñ bu baax it taxawaay moom Sëriñ Abdou Lahad Ka. Naka jekk mosu dañ ci taxaw, waaye ren jii nag yokk na ci taxawaay bu baax a baax. Te moom ku ne xam ne kër gi kër ma diggante Cheikh Abdou Lahad Sëriñ Souhaïbou kenn du ko nattable. Loolu nag feeñ na ci aw jëfinam, ba tax na waxtu wu ne da ci jàpp jàpp ma sëkk. Ñu ngi koy seere sëriñ bi, di ko sant di ko gërëm, waaye di ko ñaanal it, sàkku sëriñ bi ñaanal ko ba moom it liggéey bi nga xam ne sëriñ bi dénk na ko ko, te muy liggéey bu diis, suñu borom jàppale ci, defal ko ndam te ak ngërëmu sëriñ bi nga xam ne moo ko dénk. Xam naa ngir bañ a guddal ndax waxtu xat na, te kàddu yi li ci am solo mi ngi war a bàyyi ko suñu kilifa di Sëriñ Abdou Samad. Dañuy jeexal rek di sant sunu mbokk bu baax, di sunu kilifa Sëriñ Mbacke Abdourahmane mi nga xam ne moo doon am waxtaan. Moom daayira bi ñu koy beral cant boppam ak ngërëm boppam. Xam nañ ne bi ñu koy wax waxtaan bi xaw naa yeex, xam nañ ne amul jot, xat-xat yi bari na, waaye bañ ko waxee rek ca saasa dafa jàpp ne lool, nangul ñu ko, dikk ànd ko ñun waxtaan fi waxtaan bu am solo boo xam ne yaakaar naa mbokk yi fi nekk yépp xam nañ ne waxtaan wu mën a jariñoo la. Kon sëriñ bi, daayira yépp ñu ngi sant di la gërëm, di la ñaanal mission bi ngay taxawee te mooy yaatal ak tasaare njàngaleem sëriñ bi, suñu borom defal la ci lu kawe sa njort, waaye defal la ci ngërëm Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne moo tax koy def. Di sant bu baax sëriñ Amsatu Jaxate, moom ñoo bokk liggéey bi, ñoo bokk daayira bi, waaye nag dafa am ak jàppandi ak pas-pas boo xam ne wax dëgg Yàlla laaj na ñu sant gërëm ko, ndax liggéey bii luñ fi yëkkati rek ku xool la ko gis. Kon nag xëy na lim ci bokk la, waaye nag pas-pas boppam moo tax. Kon moom ñu ngi koy beral cant boppam, di ñaan sa borom mu sàmm ko, dëgëral ko. Di sant mboolem ñi nga xam ne ginnaaw Sëriñ Mbacke Abdourahmane amalee waxtaan bi ba pare, sànni nañ ci ay kàddu, def ay commentaire. Sëriñ Cheikh Omar Lo moom ñu ko sant, Sëriñ Xaali Jaxate ñu ko sant, di rafetlu seen kàddu bu baax a baax. Di beral cant bu baax Sëriñ Xaafi Ñang mi nga xam ne niñ ko gisee ci film bi moo doon def ay témoignages yu am solo ci soxna Mariama Konté bi nga xam ne moom lañ tudde woon bis bi. Moom it wax ni ma ko waxee ci sëriñ bi rek, ci ay xat-xat lañ ko fekk bi ñuy sàkk ci moom liggéey bi, waaye teewut war na ci yéene, war na ci pas-pas ba mu def ko ci jafe rafet comme ni ko ñëpp gisee.
Ci film bi ñu ngi koy sant di gërëm, moom di ñaan suñu borom dëgëral ko ci barke Sëriñ Tuubaa. Xanaa di sant yi nag taalibe yi kër yëpp, mboolem fédération boo xam ne aju na ci kër Sëriñ Souhaïbou yëpp ba ci donc yéen ñëpp, ñu ngi leen sant di leen gërëm, ndax xam ngeen ne liggéey yu mel nii moom bu sottee mel na war a mel, taalibe yi ñooy jàpp. Kon nag ñu ngi leen sant di leen gërëm, di ko seere sëriñ bi nga xam ne mooy suñu kilifa di Sëriñ Abdou Samad, ne ko mboolem taalibe yi aju ci kër gi yëpp jàpp nañ ci, ànd nañu ñun bés bi ba mu jàpp ba mel ni ma kon ñu ngi ko leen sant di leen gërëm bu baax a baax, di ko seere sëriñ bi. Xanaa di jeexal rek di sant presse bi, comme ni ngeen ko gisee, xam ngeen ni kenn desul, moo xam rajo yi la, moo xam télé yi la, ba ci site internet yi. Am na lu mat cinq site internet yoo xam ne ñu ngi koy jàllale en direct, neuf rajo yoo xam ne ñu ngi koy jàllale en direct ak télé yi fi teew. Du jar ñu suñu ndax wax dafay xaw a li dafay xaw a guddal jotaay bi, waaye ñun ñëpp ñu leen sant di leen gërëm. Te ni ñu àndee ak ñun ci conférence bi ba ñu commencé waajal màggal bi ba léegi, ñëpp noonu lañ ci taxawee, noonu lañ jàppe, te incha Allah yaakaar naa ne noonu lañ ko wéyale ci màggal gi moom jeex. Te dëgg la, tey am na solo lool seen liggéey, ndax li ñuy wax lépp bu fekkee ne seen jàpp amu ci, seen pas-pas feeñu ci, dana des, ndax xëy na ñi fi teew rek ñoo ci mën a jote, waaye ñi fi teewul te amul ñu teew fi duñ ci mën a jote. Waaye seen liggéey bu rafet bu mat tax na képp koo xam ne amoon nga yéene teew jotaay bi te sa ngànt tax mënoo fee teew, mel na ne yaa ngi jotaay bi. Kon ñu ngi leen sant di leen gërëm, di ñaan suñu borom ñu barkeel seen liggéey te defal leen ci ndam yu kawe. Xam naa ko wax bi dafa gàtt, loolu mooy li nga xam ne daal di sàkk woon nañ ko ci ñun, muy kàddu cant, kàddu ngërëm yoo xam ne doon nañ ko jëmale ci suñu kilifa yi, waaye di ko jëmale ci mbokk yi nga xam ne jàpp nañ ci bés bi, waaye di ko jëmale ci mbokk taalibe yëpp. Ñu ñaan suñu borom ci daraja Sëñ Tuubaa, ci daraja Cheikh Abou Souhaïbou, ci daraja sunu maam bi tedd jooju Soxna Mariama Konté, képp ku fi teew suñu borom faj si aajo. Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi.